Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 19 ci Dul Qa'da, muy weeru digg Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1445 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 ci weeru mai ci atum 2024. 19 bokkul ci lim bi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere ci rek wattandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla na nga ma may njaboot bu baax, Yàlla na nga nangu sama ñaan. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka samiu du'a. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka samiu du'a. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ñeent yi képp ku mu nekk ci moom, lépp loola raw ci àddina amul solo. Sàmm kóolute, dëggu ci ay wax, jikko ju rafet ak fegu ci ñam yi, maanaam fexe bay dundeelu lew. Xadis bi Ahmad génne na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: arbaun ida kunna fiika fala alayka ma faataka min addunya: xifsu amaanatin wa sidqu xadiisin wa xusnu xuluqin wa iffatun fi tu'matin. Axrajahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h24, 5 waxtu yi tegal 20 simili ak 4. Tisbaar 13h31, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak 1. Tàkkusaan 16h31, ñeenti waxtu yi tegal fanweeri simili ak 1. Timis 19h31, juróom-ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili ak 1. Gee 20h42, juróom-ñetti waxtu yi tegal 40 simili ak 2. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h39, juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak 9, di so 19h27, juróom-ñaari waxtu yu tegal 20 simili ak 7. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.